Wal Mustafa fa lahu qadrun bal aqdaaru wa min karamatihi ishaasaruhu tamun yowman ala daarihi sulman wa huwa sabaaru. Ah, Sidna Ousmane nag daa wax ci moom lu rëy nag. Moom ñaare day da ngay gis moom ni muy waxee ci Ousmane, cofeel gi ci ñëpp la, waaye day feeñ ci Ousmane bu baax a baax a baax a baax. Sidna Ousmane mi nga xam ne moom mooy borom ñaari leeri, waxoon nañ léegi ñaari leeri, moom mi nga xam ne yonent bi mas naa julli gee ba noppi ba defi nawaafilam di wax naan allahumma irda an Ousmane fa inni radin anhu ba fajar. Yow Yàlla, man day gërëm naa Ousmane, Yàlla nga ko gërëm. Moom la sëñ bi naan baatan nabiyu ila fajrin ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi. Fanaan na ba fajar di ko ñaanal ngërëmal Yàlla suñu borom. Ana lu waraloon loolu? Loolu xaswatu Tabuk la woon, xare Tabuk muy xare bi mujj ci lislaam. Xare boobu noonu dafa am ñetti xew-xew yu metti yu ci daje woon. Bu njëkk bi mooy Tabuk gañ war a dem dafa sori lool. Bu ñaareel bi mooy climat bi dafa tàng degré boo xam ne nii mësee su koo xam. Bu ñetteel bi mooy dañoo ñàkkoon ay jumtukaay, ay yóbbal. Yonent bi nag daa def benn déclaration, daan ne man jahasa jaysul usra fa lahul janna. Lu waay indi nag ci xare bii nii, àjjana mi ngi koy xaar. Fa ata Abu Bakar andi bi kulli maalihi. Abu Bakar ñëw dajale këram nga lépp bu teg ci kanamu yonent bi. Yonent bi ne ko: waaye yow, maa saa ab xayta li ahlika ya Aba Bakr, waaye loo bàyyi sa kër? Mu ne ko: allahu wa rasuluhu, Yàllaa ko yonent bi. Omar ñëw bi nisfi maalihi. Yonent bi ne ko: maa saa ab xayta li ahlika ya Omar? Mu ne: bi nisfi ma ataytu. Waa Omar, loo bàyyi sa kër? Mu ne ko: lu toll ne lii ma indi. Yaa wax lu waaye am, lii laa am, lii laa man, indi naa lii, bàyyi naa fa la ca des. Bi Ousmane ñëwee nag la yonent bi jug di rongoñu di wadd, mu naan: maa dara Ousmane ba'da hadal yow. Ousmane mënatut a def dara tey lu ko Yàlla y toppeete. Suñ borom goreel na Ousmane. Yëmu ca de, ne ëllëg yomal xiyaam 70,000, 70,000 nit yoo xam ne sawara lañ waroon a dem, Ousmane mooy taxaw ba duñ dem sawara, dugal leen àjjana. Ndax dafa ñëw indi loo xam ne yonent bi dafa mujj ne doy na, indi ay giléem yoo xam ne yu ànd ak sëf marchandise, alal, ngànnaay lu baree bari loo xam ne boo ko doon xayma tey da nga naan ay millions wala ay milliards. Moom la sëriñ bi naan baata nabi, mooy li ma la waxoon léegi ne la ak maîtrise as-siratu nabawiyya day feeñ ci tagg yi mu leen di tagg. Wa fiihi qaala nabi, nee na moom Ousmane day yonent bi waxoon na 70,000, 70,000 nit, wa kullun xaqahu naar, ñoom ñépp waxuma ñu war a dem àjjana de, ñu war a dem sawara, ñoo xam ne lijjanti nañ seeni mbir ba nga xam ne sawara lañ war a dem. Ousmane mooy waxaat ci sañ-sañu Yàlla na leen dem leen ngeen duggi àjjana. Nee na bokk na ci karamam, waxoon naa ko léegi, gawoon nañ ko 39 fan, maanaam 40 fan yi manqué benn, yoo xam ne nii dañ ko faa gawoon, mu muñ lépp. Mu ñëw ci Sidna Ali. Amma Ibnu xammi rasulillahi sayiduna sawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru, lahu sujaatu wal xirfaanu ma sharafin wal xubbu wal xurbu wa huwa al unsu wal jaaru, baabul xuluumi Abu sibtayni summa lahu hudal mala wali xayri xalqi inzaaru, lahu aqarra rasulullahi mansilatan minhu ka haaruna min Muusa ladun saaru, wa min sajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraasi wa xawla daari makkaaru, alayhi burdatu xayri xalqi muttakian walam yusibhu min almakkaari idraaru. Sidna Ali moom loolu nee na Sidna Ali mi nga xam ne mooy sawjul batuul. Sawjul batuul mooy Fatima Zahra mi nga xam ne yonent bi nee na woon mooy ki gën a nuroog yonent bi ci doomam. Jigéen la waaye mooy ki gën a nuroog yonent bi, moom Fatima Zahra. Nee nañ bu la wanee ginnaaw doxin ba, taay ba, ni mu tolloon, xefin ba, muñin ba, xoolin ba, moo yonent bi benn lañ. Mbëggeel gi mu bëggoon Fatima Zahra yi dadaa feeñ ci waxtu wu ne, dadaa wax naan: Fatima badaatun minni fa man axdabaha faqad axdabani. Fatima lumbu deret la bu bàyyi ko ci man, ku ko merloo rek man nga merloo. Moo tax man nañ ne bokk daa jël ki mu gën a sopp ci nit ñi, wala ki nga xam ne bokk na ci ñi mu gën a sopp ci nit ñi, muy Ali ibn Abi Talib, mu jox ko Fatima Zahra. Moom la ñu wooyee sawjul batuul. Ali mi nga xam ne mooy borom këru soxna Fatima, borom njàmbaarte ga moo ko wane woon ca Xaybar, moom Sidna Ali, borom xam-xam ba, borom tedd nga ka, borom mbëggeel ga, mbëggeel gu rëy gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkkandoob yonent bi, baabul ulumi, buntub xam-xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidna Ali mi nga xam ne Moom la yonent bi waxoon ne ko xanaa bëggoo nekk samam Haaruna, ni Haaruna meloon ci Muusaa nga mel ko ci man. Moom la sëñ bi naan minhu ka Haaruna min Muusaa la dun saaru. Loolu xaswatu Tabuk la woon de ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa joxoon ndigal Sidna Ali yu ne ko na toog Madina mu xaar ko. Ali yu mel ne kuy xaw a maanaam daal mel ni koo xam ne bëggoon naa teew ci xare ba, xam nga njàmbaar lool bëgg a dem xare nga toog loo ko faaw dana am lu feeñ ci moom. Ali yu mel na daal yonent bi sentir ne Ali mi daal toog gi daal mel na mu ne daal di yëkkati loxoom bi moom yonent bi teg ko ci mbagg Sidna Ali yu ne ko amma tarda an takuna minni ka Haaruna bi mansilati Muusa, ne ko xanaa bëggoo nekk comme man ni Haaruna meloon ci Muusa, nga xam ne fu Muusa dem rek Haaruna toogal ko fa. Sidna Ali commencé muñ nag, mu ne ko yaay sama Haaruna. Moom la sëñ bi naan fii minhu ka Haaruna min Muusa la dun saaru. Loolooy waral wax ci. Bokk na ci njàmbaaram nee na Sidna Ali mooy ki fanaanoon ca lal ba nga xam ne moom la yéefar ya taxawoon di ko waajtal ne waj lal bii nii keroog bañ dajee ca Daaru Nadwa. Ndaje moomu Iblis soppaliku na ñaari jëmm ci jamono yonent bi, ëpp na mën na ko ëpp nag, waaye ñaari xew-xew yii nii moom soppaliku na jëmm, moom jëmmi nit, ndax Iblis dafa am xam-xam. Xew-xew bu njëkk bi mooy ba yonent bi di waaj di gàddaay, Iblis yëg na ne bu yonent bi génnee Màkka gi dugg Madinatu Munawwara dana réussir. Mu ñëw soppaliku jëmm joo xam ne nii góor la gu màggat guñ xam ca tund wa, ñëw bokk ca réunion ngir mën a xelal gaa yi xel moo xam ne nii danañ ko doxale, ndax gaa yi buñ jëfandikoo seen xeli nit yi rek yonent bi jaar seen kaw jàll. Iblis nag daal di takku ne tey moom faaw ma ñëw. Keroog ba mu ñëwee ba gaa yi naan tey ñu ko génne, moom leen bu ngeen ko génne mu ñëwaat, bàyyi leen seen wax ji ngeen di wax. Ñu ne tey ngeen ko tëj, mu ne bu ngeen ko tëjee saxaabaam yii aal ji ñu yoree dañ koy tëj, bàyyi leen li ngeen di wax. Ñu ne tee ñu koo rey, ñu ne ah ku ko rey da nga am problème ak a bari mbokk. Ñu ne niñ koy reyee mooy xabila bu ne da ngay ñëw andi sax benn xale bu góor ñu jox la jaasi ju rëy, suñ ñee na dal ñëpp dóorandoo, xanaa bu ñu porte plainte duñu porte plainte Màkk gépp Banu Haasim ni ñuy def. Iblis ne waaw kay nag lii moo baax. Iblis booba jàppoon ne moom la Yàlla naan wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ña nga ca Daaru Nadwa di waajal ay pexe, waaye man it maa ngi lay fexeel fii ay pexe yoo xam ne samay pexe mooy jàll. Pexe yooyu Yàlla pexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci mooy salal bii bi ci fanaan na ci Ali fanaan, sa mbàjj mii na ci Ali sànq. Moom la sëñ bi naan wa min shajaatihi an baata muttaji'an fawqa al firaasi wa xawla daaru makkaaru. Mooy moo fanaan ci kaw lalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fawqa al firaasi ci kaw lal ba, wa xawla daar li wër kër gi yépp makkaaru. Mooy xale yu góor yooyu ñu joxoon ndigal ñu ngi wër kër gi. Yonent bi génn bu yàgg ba dem, gaa yi ña nga toog taxaw di xalaat nan la ñuy duggee, nañuy doxalee nangam nangam. Far Yàlla def ñu gëmmentu foofu, gëmmentu gu méttee méttee méttee, nelaw gëmmentu goo xam ne nelaw goo xam ne daal amu fi waajtaay. Foofu la yonent bi génn nag jàng wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynahum fa hum laa yubsiruun. Tibbul suuf tifli ko ci, sotti ko ci seen bopp yi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk mu sotti la sa bopp. Daal di dem ba mu demee ba sori nag la Yàlla def ñu yeewu. Bañ yeewoo kenn ku ne boo sëggee nii rek suuf si wadd, nga ne ah waa lii lu mu doon, kenn ku ne wax ko sa morom. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, Yàllaa ko waxoon de, wallahu xayrul maakirin. Moo leen waxoon ne naa leen wan ne maa leen dàq fexe. Bi gaa yi jugee daw wuti riir wuti lalu Sidna Ali ba, li wuuri lalu Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba, ba ñëwee jëmm ju tuuti lañ fa fekk, ab xale bu fa tëdd muy Sidna Ali. Ñu ne kii de jëmm ji sàngu nii du Muhammad, lu tuuti lii. Ñu dindi bopp bi gis muy Sidna Ali. Ñu wax wax anamu anamu, nee na keroog Ali ci bëggeel gi mu bëgg, sëñ bi wax na ko de, wal xubb ak bëgg yonent bi, mbëggeel ga mënoon naa wax ne dem na de, waaye nee na nanguut a wax, dóor nañ ko fa dóor yu métti waaye nanguut a wax. Mu ne kii mooy borom cofeel gi, wal xubb wal xurbu, jege ñaare dong moo la mën a may nga fanaan ci kaw lalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàngoo mbàjjum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy wal xurbu. Seen pexee daal di nas foofu. Waxoon naa ne la Iblis ñaari yoon la, ñaareelu yoon bi Badar la. Bis ni tey teewoon na, bis ni tey Iblis teewoon na, ndax yonent bi daa wax Yàlla ne ko, yonent bi daa wax Yàlla ne ko kuréel bu néew bii di xeex si tey muy 313 yi nii taxaw nii war a dajeeg junniy nit yële ne ñii ñooy ñi la dese ci kaw suuf. Gis nga ñii bu ñu leen gañee kenn duutu la jaamoote ci kaw suuf abadan. Loolu la wax Yàlla. Iblis nag loolu la yëg ne kon kay naa fexe Jaar ca gaayee ñu gañe, bu ko defee kenn duutu jàmmoote Yàlla ci kaw suuf. Waaye suñu borom xamal ko ne ko yaayam nga ñaay la, nga ñaay li ci yéen lay féete, yéen jullit yi, sa yuhsamul jamu wa yuwalluuna dubur. Keroog bi aay bi wàccee, yonent bi daa muuñ ba bëñam yépp di feeñ, te gisuñu woon kanam gi ubbeeku benn yoon ci lu guddi gi jiitu Badar ak bisu Badar. Doon na ñaan sax ba kol gi mu koloo woon wadd ci suuf. Sidna Abubakar moo ko jëlaat di ko kolal bopp, di ko kolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi teen ci asamaan si rek naan yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum ajjil lahum bin nasr, di tappoo loolu ba suba. Iblis soppali ko woon na jëmm, am na ñu ne Suraaqa Ibnu Maalik jëmm jooju la jëloon, nekk ci biir di xeex. Bañ demee ba nga xam ne leer na ne jullit yi ñooy am ndam, da leen a wan ginnaaw ne leen inni axaafullaha rabbul alamin, maa ngi dem man waru fasam ndaw. Feeñoon na ca barab boobu noonu. Kon Iblis al-la'in. Kon loolu mooy li feeñ ci muqaddamatul amdaax ci xulafaul arbaa. Ci sindidi wa bi saxaabati summa al awliyaai maan wal aamilina min al ahbaari Yàlla wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bisi nuurayni summa abi sibtayni Yàlla. Fii nag tuddug tawassul la ci. Ci jeexantal waxtaan wi, bu soobee Yàlla su may tëj danaa leeral tudd yi yëpp, façon tudd yi yan façon tudd la. Waaye fii nii moom tudd tawassul la, bu muy doon ñaan la, tudd yonent yi, tudd saxaaba yi, tudd it xulafaul arbaa. Maa ngi ñaan ci barkeb Siddiq ak Faaruq ak Nuurayni ak Abu Sibtayni Yàlla. Noonu la ko tuddee ci sindiidi. Xasida gi ci toppaat mooy asiiru maal abraar, nga xam ne mooy xasida gi ñuy tëje nag ci xulafaalu arbaa. Tudd naa jës bu xulafaalu arbaa, mawaahibu naafi xulafaalu arbaa, raaya xulafaalu arbaa, muqaddamaatul amdaax xulafaalu arbaa, sindiidi xulafaalu arbaa. Xasida ak asiiru nga xam ne bi muy génn la ko wayoon, nan la ci tuddee xulafaalu arbaa. Fii nag moom tuddug ñaanal la, tuddug ñaanal la. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri man tuska ilayhi umuuru ala xayri xalqillahi turran Muhammadin safihi lasi kulli yaqi wa huwa yuniiru maa al ali wal ashaabi usdil ida maan sawi zabbi anni kulla man sa yajuru ala xillihi siddiqi ridwaanu rabbihi kama xaarana fi lxaari xiina yasiru ala sayfihi alfaaruqi min rabbihi rida kabirun kama xad zabba wa huwa wasiru wa minhu li sin nuurayni aqi ridaauhu kama faasa bin nuurayni wa huwa sabuuru ala walidi sibtayni asna ridan kama abadal ida bi sayfi wa huwa sahiru. Gi mooy xasida gi ñuy tëjee ci xulafaal arbaa. Tudd na leen ci ala xillihi Siddiq. Wax naa léegi ne tuddu ñaanal la, lam ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko alu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñaanal as Siddiq. Lu mu koy ñaanal ridwaanu rabbihi, moom mi nga xam ne moo àndoon ak moom ca xuntuma. Ala sayfihi, ala sayfihi, comme na ko waxoon ci mawaahibu sayfil basiri, ala sayfihi al faaruq, jaaseem jooju nga xam ne mooy al faaruq, moom it li ma koy ñaanal min rabbihi ridwaanun kabirun. Kum ca tegaat sidna Usmaan, wa minhu li sin nuurayni, sidna Usmaan moom it mu ñaanal ko, sidna Ali mu ñaanal ko. Kon lii mooy xasida yooyu lim leen tudd ci xulafaal arbaa. Waxoon naa léegi ne sëriñ bi bu lay tudd léeg-léeg niñ ko seetloo ci mbind mi, bu tuddee xulafaal arbaa da ciy teg al asratul mubassirina bil janna ba noppi, kum ciy tegaat mu teg la ci. Muy fukki yi nga xam ne yonent bi daa waxoon ne seenu àjjana leer na. Dafa am xadis boo xam ne mi ngi ci Saxiix Ibnu Hibbaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Saïd Ibnu Zayd moo ko solo. Yonent bi daa toog ba mu yàgg mu ne Abu Bakrin fil janna wa Umaru fil jannati wa Usmaanu fil jannati wa Aliyu fil jannati wa Talatu Ibnu Ubaydillah fil jannati wa Zubayr Ibnu Alxawaam fil jannati wa Abu Ubaydatu Ibnu Amir Ibnu Aljarrah fil jannati wa Saadu Ibnu Abi Waqaas fil jannati wa Saïd Ibnu Zayd fil jannati wa Abdurahman Ibnu Awf fil jannati. Muy fukki yi nga xam ne dafa seere woon ne seenu àjjana leer na. Ñoom bañ ko déggee wàññiw dara seenu jaamu Yàlla. Abubakar fekk ko fa woon, bañ ñëwee ne ko yonent bi da doon lim fukki yi war a dem àjjana, yow la njëkk a tudd. Daa jug julli 100 rakka ne boo demee daa am jëf ju baax ju may bëgg a def, Ca jëfaguma ko. Boo demee looloo tax daa gën a yokkaatu jaamu Yàlla moom far. Ñun kuñ ci seereeloon sax àjjana moom nga toog commencé moom doo defati dara, waaye moom ba mu ko seereeleeg àjjana nee nañ dañoo gis ne dafa gën a sóobuwaat ci jaamu Yàlla. Ba yonent bi dalaa wax naan ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakr. Sëriñ bi mu tudd al asratu mubashirina bil janna ci Tuhfatu Mutadarri'in fii moom ginnaaw asmaau ahli badrin, xasida googu noonu nga xam ne naa ñëw ci moom. Xasida Tuhfatu Mutadarri'in gisuñu moom mooy bi mu ëpp lu mu tudd saxaaba yi ci ngis ci fukki yi ma waxoon ne ci laay waxtaan, fukki xasida yi ma tuddoon ci tàmbali bi nag ci laay waxtaan. Xasida Tuhfatu Mutadarri'in danañ ci taxaw bu yàgg baax a baax a baax a baax. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatullahi suma alayhim liyahab imaana qad saaxaba al islaama wal ixsaana bi xurmati siddiqi wal faaruqi julliya bil ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi xusmaana axi nuurayni wa bi ali walidi sibtayni habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal uluwa wal masaaya bi xaqi talxata wa bi zubayri wa xaqi saadin najjini min dayri wa bi saidin wamnu awfin najjini min kulli ma axaafuhu min fitani wa bi abi xubaydata ujdub ma yufiid ila janaabi waxfi anni ma yubiid. Juróom benn bayit la yoo xam ne asratul mubashirina bil janna yépp tudd na leen ci. Bala may ñëw ci bayit yi, fukki yii nii ñett ñoo ci teewutoon Badar. Ñett ki ci njëkk mooy Usmaan, wax naa ko ci tàmbali bi léegi, moom daa amoon ngànt. Roqaya moo tawatoon, yonent bi ne ko toogal nga toppatoo Roqaya, te ba muy joxelee séddale jox na ko cërub ku teewoon. Sëñ bi wax na ci mimiya léegi, nee naa la, nee na sëñ bi nee na teewoon na teew xol mooy bu njëkk bi. Talaatu teewutoon Ibnu Ubaydullah, Saam la ko fekkoon ci commerce, yonent bi jox na ko cërub ku teewoon. Saïd Ibnu Zayd teewutoon, bindkat yi léeraluñ lu bari lu tax teewutoon. Kim tudd ci al asratu mubashirina bil janna mooy tudd na xulafaal arba, tudd naa leen yu bare bare bare, man na maa tëb ngir gañe waxtu yi, muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliou, wax naa ci ñoom lu bare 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 bare. Talaat Ibnu Ubaydillah bi xaqi Talxat, tudd na Zubayr ibn al-Xawaam, tudd na Saad ibn Abi Waqaas, tudd na Saïd Ibnu Zayd, tudd na Abdurahman ibnu Xawf, tudd na Abu Xubaydat, moom nga xam ne bis ni tey feeñal nañ jàmbaar bu rëy ca Badar, moom moo rayoon baayam. Abu Xubaydat ibnu Jaraax moo dajeeg baayam al Jaraax, dóor ko mu daanu ca Badar. Keroog lu jiitu xeex bi Yàlla da leen wax ne leen nag ñi ngeen di war a xeexal seeni mbokki deret lañ, waaye du ci seeni mbokk ca Yàlla. Bëgguma nag benn xeetu cofeel ak yërmaande dox seen digganteeg moom. Ba mu dajeeg baayam rek la ko dóor jaasi, Abu Xubaydata ibnul Jaraax. Kon tudd na al asratul mubassirina bil janna foofu ci xasiida googu di Tuhfatu Mutadarrihin. Bi mu tuddee al asratul mubassirina bil janna, tudd na ummahatul muminina, muy soxna yi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Foofu nag ñeent rek la ci tudd, ña ca des mën nañoo yóbbaale ñi ci des. Bu tuddee ñeent ñi rek mën nañoo yóbbaale ñi ci des. Ca worma ji nag foo ko takk weesu na ko bu leen di tudd. Bi ummina, suñu yaay, bi ummina xadijatin hablil amal fil ilmi wal adabi rabbi wal amal, bi ummina aichatin xinniya ma yadurruni fil aradina wa sama, bi ummina xafsata xul bayni abad wa bayna ma yajuru suu'an wa nakat, bi ummina zeynaba zayyin ma zahar minni wa ma batana waj'alni wasar. Tudd na soxna Xadijatu mi nga xam ne ba yonent bi tudd ñeenti jigéen ñi gën ci taarixu jigéen, ba muy tudd boole na ca Sayyidatuna Xadija. Doy na ko sëkk ngëneel muy Jibril ñëw na fekk yonent bi ne ko sa soxna soosu di Xadija, suñ borom nee na nga nuyul ko ko, suñ borom nee na nga nuyul ko Xadija. Man Jibril it maa ngi koy nuyu. Suñ borom nee na mi ngi bëggal Xadija ne ko tabaxal na ko pale bu rëy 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 ci àjjana. Xadija bi mu duggee fekk yonent bi yor koogub soow jox ko, dana ko ah bégal, Jibril moo fi jógee léegi nee na Yàlla nuyu na la. Mu ne est-ce que Yàlla day mooy salaam. Mu ne ko Jibril yi nuyu na la. Mu ne Yàlla na Yàlla def salaam ci moom. Mu ne ko bégal na la, nee na am nga pale bu rëy ci àjjana. Moom Sayyidatuna Xadija bint Xuwaylid. Yonent bi nee na ba mettee moom la woon, wax na ko ba tàyyi, da ko daa wax Aysa naan ko bu leen bàyyi leen di ma tere ma di ko tudd.
Aïcha daa mas a kaf ak moom ne ko del bàyyi ki ngay tudd nag, faatu na bu yàgg nag. Mu ne ko dee leen ma bàyyi, dee leen ma bàyyi di ma tere ma di ko tudd, ba mettee moom la woon. Bi mu ñëwee Fathu Makka nga xam ne ci weeru koor la woon, bi ñëwee ne ko foo bëgg ñu defal la xayma yow yonent Yàlla bi, dana nañ dem ba ca armée ca bàmmeelu Xadija ñu def fa xayma ba. Xoolal kóllëre googu, nañ dem ba ca bàmmeel ba, ca barab ba, ngeen defal ma xayma foofu. Loolu Fathu Makka la woon. Loolu ab liggéeyam la moom soxna Xadija. Sëriñ bi nee na bi ummi naa Xadijatin, maa ngi ñaan ci barkeb suñu yaay Xadija. Bi ummi naa Hafsa, bi ummi naa Aïcha, Aïcha la ci teg. Aïcha genn wàllu diina gi yëpp yonent bi nee na xusu nisfa diinakum an haasihil umayra, genn wàllu diina gi yëpp mu ngi ci lu tuuti lu xong lii nii. Aïcha dafa nekkoon jëmm ju tuuti gàtt ba noppi jëmm ji xong. Yonent bi danaa kafa moom di ko woowee Amra la daa tasxir naan ko Umayra. Nee na genn wàllu diina gi yëpp bu ngeen ko soxlaa jëru ngeen di ñëw ci moom, mën ngeen a yem ci moom rek, lu ngeen bëgg laaj ko moom Sayyidatuna Aïcha. Lu jiitu mu koy denc it doy na ko ngëneel, lu jiitu mu koy denc doy na ko ngëneel. Jibril moo ñëw ci moom ci fekk ko muy dallu, mu yër imaasum Aïcha ne ko yaa rasulallah, mu ne ximeet, mu ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna, wan ko imaasum soxna Aïcha. Te boobu waxagut wax yi denc soxna Aïcha. Mu xëy suba Aïcha ni mu nekk xale ak doomi xaritam daal am kersa wax ko Sayyidina Abu Bakr. Ñaareelu guddi ga Jibril ñëwaat ne ko haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, daal am na kersa wax ko Abu Bakar. Ñetteelu guddi ga Jibril ñëwaat haasihi sawjatuka fi dunya wa fil janna ya rasulallah, kii mooy sa soxna ci àdduna ak àjjana. Ba mu xëyee nag la ko wax, fekk nag Aboubacar ñu baree bari jot nañ faa ñëw doon ko wax mbirum soxna Aïcha ngir bëggoon ko, waaye Aboubacar am na lu newoon ca xol ba waaye ñi mu ko woon a wax, muy doomam ji ni mu jube, ni mu baaxe, ni mu réyam xel, ni xel mi neexe, yéenewu ko kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñemewu ko woon a wax. Bi yonent bi ñëwee ne ko Jibril daal moom dafa mel ne dafa ñëw di ko xamal ne ko Aïcha soxnaam la war a doon. Aboubacar daa jooy ne ko lii rek moo newoon sama xol bi waaye ñemewu ko woon a wax. Kon bu sëñ bi tawasulee ci moom ku mat a tawasul la. Doy na ko sëkkiit ngëneel muy juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo ëppale luñ soloy xadiis ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen moo ci am muy sayyidatuna Aïcha. Benn jigéen moo ci am muy sayyidatuna Aïcha, moo jël ñeenteelu place ba ginnaaw Abu Hurayra ak ña ci topp. Bi ummina Hafsa, sayyidatuna Hafsa, Omar mooy baayam, Sayyidina Omar amoon na ak juyoo, mas naa am ak juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yonent bi façon ci xolam bëgg koo yeewi. Jibril moo ñëw ne ko irjih ilayha innaha sawaama innaha qawaama ya rasulallah. Bu ko fase mukk, yow xanaa xamoo ne kii woorkat la, xanaa xamoo ne kii jullikati guddi la, boo demee yëgoo ko woon, kii jullikati guddi la, sawaama qawaama, irjih ilayha ya rasulallah. Yonent bi teg lépp ci suuf. Kaamil bii ñuy jàngee bi tasaaroo ci àdduna bi yépp fii ba àddunay tukki, kaamil bu Hafsa la woon, moom la Seydina Ousmane jël photocopier ko. Ousmane bi mu toogee xalifa, waxoon naa léegi ne Aboubacar mushaf moo ko njëkk a def, bi mu noppee bàyyee ko Aboubacar Omar. Omar bi mu fiy jógee bi ñu ko jamee ca julli ga, mooy tudd Suhaybu Ruumi, danaa tudd jam ga ndax moo àggale julli ga, dana ñëw ci kanam. Bañ ko jamee ca julli ga, kaamil ba doomam ja la ko jox muy Hafsa. Ousmane bi ñëwee jàmbat ko alxuraan ju bari jeeg tasaaro jeeg, am na copie yu nekk Ruum ak am yu nekk Basra am yu nekk Kuufa ak nangam nangam ak war nga cee wax daal, ñu dajale kaamil bi. Mu ñëwee daa dem ci Hafsa ne ko damaa bëggoon nga jox ma nusxa bi nga yore. Hafsa dana ko mukk, xalaatuma ko, ii kaamil bii sama waajur la jóge, bu ma ko joxee mukk, Sidna Omar la jóge sama. Ousmane dafa giñ ci Yàlla ne ko boo ma ko joxee suñ ko copier ba noppi ma envoyé yi war a dem Basra, envoyé yi war a dem Kuufa, dama lay delloowaat kaamil bi. Ba mu gisee nag ne kii nag giñ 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 bu dëggu la ci moom, la ko jox kaamil bii ñuy jàng, kaamil Sayyidatuna Hafsa. Kon bu sëñ bi tawasulee ci moom ko mata tawasul la bi ummina Hafsata xul bayni abad wa bayna maa yajur su an nag. Ñeenteelu soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tawasul mooy bi ummina Zeynaba. Waxul nag ban Zeynab la, ndax yonent bi ñaari Zeynab la yoroon. Yoroon na Zeynab bintu Xusayma, yoroon na Zeynab bintu Jaxsin, ñaari Zeynab la yoroon. Zeynab bintu Xusayma mooy soxnaam si nga xam ne ginnaaw Xadija ci kanamam la faatoo, mboolem soxnaam yépp ginnaawam lañ faatu. Zeynab bintu Xusayma moom juttu yàgg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñun dañoo yaakaar ne Zeynab bintu Jaxsin la ngir ab maanaam ni mu toll ci lislaam, ummul masaakin lañ ko doon dàkkantale. Moom sax danaa toog bu soxna yonent bi toogee mu ne leen yéen ñi ñëpp de kenn ku ci nekk sa baay sa bañ lay denc bañ lay fas di la jox yonent bi ci kër lañ la fasale, Man fawqa samaawaati wal ard lañ ma fasale sama sëy, muy suuratul Ahzaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko wax ne ko Zayd mii na fase soxnaam si nga takk ko. Lu mu teg ci aay ba, wa kaana amrullahi maf'ula. Ca booba ñu ngi doon wax Saydu ibnu Muhammad, yëfi diis lool ci yonent bi, kii nga xam ne mën nañ koy askanale. Mu ne leen ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allahi, dee leen ko woowee turu baayam, bis ni tey bu leen ko wooweeti, bu leen ko askanale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seynab moomu kon moom it doy na sëkk ngëneel ne ab sëyam ca juróom-ñaareelu asamaan lañ ko takk. Sëriñ bi tudd na ko. Waxoon naa léegi ca tàmbali ba ne saxaaba nag amut ay góor ak jigéen de. Ñun dañuy jàpp ne saxaaba góor doo nga koy doon, jigéen ñi ay saxaabiyaat lañ. Saxaabiyaat dafa am saxaabiya. Da nga dégg léeg-léeg Aïcha bu ko borom xam-xam naan saxaabiya bintu saxaabi. Léegi nag sëriñ bi amaat yeneen juróom-ñaari saxaaba yoo xam ne nii moom bokkuñu ci al asratu mubashirin bil janna, waaye ñu ràññeeku lañ, mu tawassul ci ñoom. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilal wa bi Suhaybin rabbi julli bi nawal wa taati iqbal wasfini min daa'i sirran wa jahran bi Abi Darda'i bi xurmatil miqdaadi summa xaalidi wa bi Subayri awli nii maqaasidi. Kum njëkk a tudd foofu Abu Hurayra, kooku moom mbiram karaama la. Atum juróom-ñaar ci gàddaay gi la dugg ci lislaam, sana 8, atum 8 la dugg ci lislaam. Yonent bi génn wuy ji boromam atum 11 la yonent bi génn jam la wuy ji boromam. 8 ba 11 ñaata at la? 4 ans la fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp le lum solo ci xadis, solo ci moom lu mat 5000 xadis ak lu teg. Ñi def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam 23 ans amuñu lu toll ne li Abu Hurayra. Moo tax ma ne kii moom mbiram miracle la. Abu Hurayra, téere boo ubbi an Abi Hurayra rek ngay gis. Gone yi jàng moom xam naa Abu Hurayra booy na seeni nopp. An Abi Hurayra moo ne ñeenti at de la fekkente yonent bi. Ginnaaw Xaybar la dugg ci lislaam sana 8, 11 la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge. Sëriñ bi ne wa bi Abi Hurayra. Sayyidatuna Aysa bi mu wàcc liggéey dafa dénkaane woon ne bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee. Booba ñëpp a ngi fi, waaye Abu Hurayra la joxe ndigal, bu fi jógee na ko Abu Hurayra jullee. Wa bi Bilaal. Bilaal mooy nit ku ñuul koo xam ne mi nga woon seen biir. Yonent bi joxoon ko mu war a nodd, mu di ko noddal. Am na ñu ñëwoon ci yonent bi ne ko Bilaal am na ñu ko dàq maxaarij, yow yonent Yàlla bi. Bilaal siin mënu ko wax, buy wax ashhadu asadu lay wax. Am na ñu ko dàq nodd, mu ne leen siin gi muy wax mooy siin gi dàqal Yàlla. Siinam gu taq googu mooy siin gi dàqal Yàlla. Siinu Bilaal huwa siinun inda Allah. Yonent bi doon na wax naan àjjana dafa namm Bilaal. Ñun dañoo namm àjjana de, waaye àjjana moo namm Bilaal. Li yonent bi wax ci moom moom kenn xamu nu mu toll. Jógee na fi yonent bi, jógee na fi di gisee ak Bilaal di wax ak moom ba tey. Ndax Bilaal bi fi yonent bi jógee dafa jékki-jékki mel ne ku daanu leer daal ne mënatut a fanaan ci dëkk bi Madinatu Munawwara, gàdduy bagaasam. Ñu wax mu ne du ma noddala ci kenn ku dul yonent bi. Aboubacar ñëw mu ne déedéet, du ma noddala ci kenn ku dul yonent bi. Maanaam daal xolam mayatu ko mu taxaw ci biir masjidu nabawi di seen rawda bee ñu ne fee lañ denc yonent bi. Mu jëli bagaasam dem Saam. Kenn xamatu ci moom dara. Benn guddi la tëdd ba mu yàgg, yonent bi ne ko waaye yow Bilaal, raar gu métti gi ngi ñëw raar lu ko waral? Xanaa jotutul na nga ñëw siyaare si ñu. Mu xëy suba nag takkaati bagaasam wuti Madinatu Munawwara. Keroog waa Madina ba njëgee ne Bilaal mi ngi ñëw, ni ñu doon teeroo yonent bi lañ ko doon teeroo. Ndax gone yi dañ doon dégg noddkatu yonent bu ñuul boobu ñu doon wax Bilaal, ñu taxaw ci kaw garab yi ak ci montagne yi di séentu Bilaal. Bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy ca rawda ba la jiitu jublu rawda bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jooy fa jooy yu métti, julli ci moom, ñaanal ko. Bi mu noppee Aboubacar ne ko ah kon de xanaa tey nag ñu noddal. Mu ne man nee naa leen du ma noddal ku dul yonent bi. Ñu indi Asan ak Useynu, ñoom nga xam ne Asan nee nañ asbahu naasi bi rasulillahi huwa Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ki gën a nuroog yonent bi ci nit ñi mooy sëtam boobu ñuy wax Hasan. Asan bi mu ñëwee xef ci kanamam, mu xool xefi Asan yi, bëti Asan yi, xar kanamu Asan, taayu Asan bi, taaru Hasan bi, mu ne ko doo ñu noddal. Bilaal commencé yéeg nag ca kaw terrasse bi, xel mi dem ci yonent bi. Bi mu jógee di nodd allahu akbar, ba mu àggee ci ashhadu anna Muhammad rasulullah, daa xëm daanu ci suuf di jooy ba nodd ko àggut. Wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilaal. Sëriñ bi nee na Bilaal Mi ngi tawassul ci baax ci barkeem. Wa bi Suhayb, Suhayb mooy Suhayb Ruumi.